دعوني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd, ginnaaw bi ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc yéen ci yëg ak yéen ci yëgul, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ca rëy ak ya ca ndaw, yépp rek ñu ngi ànd di ko jégalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni, dégg nga, moom dong mooy ki mën a jéggale ay rëcc-rëcc mu ngoog. Waaye itam mu koy neex lool am jaamam def rëcc-rëcc, daw dellu ci moom, jéggalu ko li nga xamante ne mooy rëcc-rëcc boobu mu def, ndax itam suñu Borom daa bëgg lool di jéggale, mi ngi noonu. Ndax lu tax mooy wa inna rabbaka la du magfiratin linnaasi ala zulmihim, mi ngi noonu. Ah, sa Borom kat na la leer ni ku mën a jéggale ay rëcc-rëcc la lool ñeel nit ñi, mi ngi noonu. Ku mën a jéggal nit ñi la lool seeni rëcc-rëcc, mi ngi noonu. Kon nag Borom boobu la ñuy jéggalu suñu mboolem rëcc-rëcc, mi ngi noonu. Du ko ñaan itam moom suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu Alquran al Karim, di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ni képp ku bëgg a tekki dara fa suñu Borom tabaraka wa taala, faaw nga góorgóorlu mooy ci téere boobu, jàpp ci sa kéemtalaay kattan, mi ngi noonu. Waaw, ndax itam kenn ku ne war na góorgóorlu ba am ci loo wéttali ko, ndax itam bu dul loolu, ëllëg boo demee ba nekk mag, dégg nga, doole ji wàññiku, lépp wàññiku, nit ñi daw la, nga am loo xamante ne lii moom ngay wéttali ko, mi ngi noonu. Téere Borom bi tabaraka wa taala moom mooy ahsan al xadis, mooy li gën a neex ci li nit ki di wéttali ko. Kon dégg nga, képp koo xamante ne kii góorgóorlu woo ci ba nga dem ba nekk mag, ndax itam boo nekkee mag ba àgg ci benn âge bi, daanaka nit ñi soxlaatuñ la. Waaye nag su boobaa, su fekkee ne am na loo yor ci téere Borom bi tabaraka wa taala, mooy nekk sa gën a gën ji wéttal, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi xel baax baax, mi ngi noonu. Di ko ñaan moom suñu Borom tabaraka wa taala itam, dégg nga, ginnaaw bi mu ñu defalee téereem bu tedd boobu, mu nekk lay leeral suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la nga xam moo ñuy niital fépp foo xam te ne fu ñu naan teg suñu tànk la ba keroog ñu koy wuy ji moom suñu Borom, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu itam, ñu ngi koy ñaan ci ak mbaaxam ak yërmandeem mu julliti selmalal ñu ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaam aley, ak waa këram ak i saxaabaam ak képp koo xamante ne kii mu ngi topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu ci beneen jotaay ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tuddee ko jotaayu Alquranul Karim. Mu mel ni suñu Boroom ci ak mbaaxam itam dimbali woon nañu bañ jotoon caa am li tolloo 33 jotaay, ba tey war a nekk suñu fanweereelu jotaay ak ñeent, mi ngi noonu. Kon ci fanweereelu jotaay ba ak ñett, ñi ngi doon mottali nag li nga xamante ne moom moo desoon ci ñaari saar yooyu nga xam mooy ñaari saaru musluwaay yi, muy Falaqi ak Naas, ak lañ ca waxoon lépp, mi ngi noonu. Waaye itam waxoon nañ la ni nit ñi ñuy muslu ci ñoom dañuy seddali ko ñaari xaaj: am na nit ñi, am na itam jinne yi. Jinne yi xam nañ nan la ñuy musloo ci ñoom, mooy lu aju ci adkaar yeeg yu demee ni ko noonu. Waaye doomu aadama, nit comme yow, ni ngay musloo ci moom, muy kiiraay gi gën a gaaw, gi gën a efficace, mooy la la Yàlla waxoon ni idfa billati hiya ahsan. Ñu waxoon ni baatu idfa foo ko fekk rek mooy loo xam da nga koy puus ak doole, lu la ëpp doole nga koy bëmax. Parce que lu tax mu utiliser baatu bëmax boobu, idfa, jañax googu nga xamante dafa laaj force, dafa laaj doole, parce que loolu yombul. Nit ki di la def lu bon ak lu ñaaw, yow ngay rafetal di la, loolu dafa laaj nga xeex ak sa bakkan, naj sa bakkan ak doole soo ngay mën a def loolu, mi ngi noonu. Waaye itam ahsan la wax sax te waxul xasan. Ahsan mooy na mu gën a rafete, mi ngi noonu. Waaw, kon loolu nekkul lu yomb. Kon ñu waxoon ne nit ki su fekkee ne moom ma ngay lekk ci sa ñaq moom, dégg nga, kooku moom pour mu liggéey la ba mu jàpp la moom du yomb moom. Waaw, mi ngi noonu. Kon gis nañ ñaari façon yooyu mu ngo. Kon incha Allahu taala tey dañuy toxu itam jàll ci weneen saar wi nga xamante ne boo toppee toftale bi moom mooy nekk ñetteelu saar boo jógee Naasi, dégg nga, Falaqi ak, dégg nga, Ixlaas. Kon tey Suuratul Ixlaas la ñuy ñëw. Suuratul Ixlaas nag am na lu tolloo 15 tur wala lu ko ëpp, 15 tur. Kon dañ cay wax yenn rek tur yooyu. Bokk na ci itam, dégg nga, Suuratul Ixlaas comme niñ ko xamee, bokk na ci itam Suuratul Samad, bokk na ci suuratu Qul huwa Allahu ahad, bokk na ci itam, dégg nga, Suuratul Maarifa, bokk na ci Suuratul Tawxid, bokk na ci itam Suuratul Asaas, bokk na itam, dégg nga, Suuratu Nuurul Quran, bokk na ci itam, dégg nga, Suuratul Asaas, bokk na ci itam Suurat al Mushaqshaqa. Dégg nga, yooyu yëpp ay tur la yoo xamante ne yi, dégg nga, dees na ko tuddee saar wi, def na ko tuddee itam al Mubarri'a, def na ko tuddee itam Suuratul Baraa. Waaw, mi ngi noonu. Gis nga, yooyu yëpp kon ay tur la yoo xamante ne yi àgg na ci 15 wala lu ko ëpp ci ay tur yoo xamante ni def na ko jagleel saar wi ci boppam. Kon nag mbir bari ay turam day tegtale importance bi mu am. Waaw, mi ngi noonu. Boo gisee gaynde, li tax mu bari ay tur, li tax mu bari ay tur mooy njàmbaar gi mu am. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax nga gis mu bari ay tur, mu ngoog. Moo tax arab yi ñoom dañu gëm ne lépp lu am solo lu ne rek day bari ay tur lool, mi ngi noonu, tabarakallah, mu ngoog.
Kon saar woowu moom itam saar la woo xam saar wu gàtt la, kon kenn du wax saar wu ndaw, kon moom itam saar wu gàtt la, mu ngoog, muy suratul Ixlaas wala surat qul huwa allahu ahad pour ñëpp gën koo xam. Waaw, mi ngi noonu. Saar wi nag tey incha allahu taala, wala ci jotaay bi ak jotaay yee di ñëw, moom la ñu fas yéene nag incha allahu taala lañ bët génne ci ay mbir yoo xamante ni incha allahu taala dina tax ñu gën a fonk suñu borom tabaraka wa taala. Ndax boo gënee fonk suñu borom tabaraka wa taala, la shakk di nga gën a fonk alquran, di nga gën a fonk yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam di nga gën a fonk jaamam ñi. Doo seet kii xeetam, doo seet diineem, doo seet daraam, ndax da nga jàpp ni kii nit kii taxaw kooku mbindeefu suñu borom tabaraka wa taala la. Waaw, mi ngi noonu. Kon suratul Ixlaas wala suratul Asaas wala suratul Samad, tuddee ko tur yooyu yëpp, dégg nga, mi ngi noonu. Saar la boo xamante ne bii, dégg nga, mën nañu wax ni moom mooy présenté suñu borom tabaraka wa taala. Su fekkee ne suñu borom day am carte d'identité, mën nañu wax ne kon saar wi mooy carte d'identité suñu borom tabaraka wa taala. Ndax yéefar yi dañoo ànd ñëw di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam kan mooy sa borom, fi saa si alquran wàcc. Kon saar wi mi ngi tàmbalee ci qul, comme ñaari saar yi passé qul bi ñu tàmbalee. Te qul nag, dégg nga, day firi Yàlla nee na. Waaye qul, dégg nga, ci maanaam ci alquran dafa am ñaari uslub. Uslub bu ñu ko wax mooy ñaari méthode. Ñaari méthode lay utiliser moom alquran kan. Dafa am ñaari méthode yoo xam daf koy utiliser. Dafa am lu ñu tuddee uslubu talqiin, jàpp ko ba am lu ñu tuddee uslubu taqrir. Uslubu talqiin ak uslubu taqrir. Uslubu talqiin mooy lan? Bindal. Uslubu talqiin mooy, dégg nga, mu ñëw di coacher yonente bi alayhi salaam, am genre coaching la, day coacher yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waxal nangam. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dara day ñëw, moom du xam lu mu ca nar a def, mu ne ko waxal nangam. Moo tax yonente bi buy wax day waxaale waxal bi pour wane ne moom lii muy wax jógewul ci moom. Waaw, mi ngi noonu. Kon gis nga qul, qul foo ko fekk rek loolu uslub lan la? Uslub ak talqiin. Waaw, mi ngi noonu. Méthode la boo xam méthode coaching la, day coacher yonente bi alayhi salaam ni ko waxal nangam. Bu fekkee ne uslubu taqrir nag, nga xamante ne méthode la boo xamante ne bi day wane ne li ngay wax yow, dégg nga, avoué nga ko, yaakaar naa avoué ngeen di wax. Waaw, mi ngi noonu. Taqrir loo xamante ne yow da nga ko saxal. Mooy lan? Mooy day utiliser baatu huwa. Kon da nga gis ne ñaari uslub yëpp tase na ci commencement saar bi ci boppam, ndax da ngeen ni qul daan ni huwa. Waaw, mi ngi noonu. Qul huwa allahu ahad, mu ngo. Kon gis nga, kon ñaari uslub yooyu tase na ci, dégg nga, commencement saar bi, muy loo xamante ne lii, dégg nga, day wane importance li nga xamante ne moom moo nekk ci biir saar bi ak ki nga xamante ne kii moom lañ ñu nar a présenté. Mi ngi noonu. Kon gis nañu qul, gis nañ huwa, muy ñaari méthode, uslubu talqin ak uslubu taqrir bi nga xamante ne bi tase na, parce que da ciy impliqué yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wane ni yonent bi moom dañ ko wax na wax, mais nag itam moom mi ngi dëggal ne lii di waaj a ñëw nii moom daf koo gëm moom. Waaw, ndax yenn saa yi nit mën nañ koo wax loo dara loo xamante ni gëmu ko. Waaw, mais kii nag liñ koy wax loo nii moom ci boppam day wane ni moom ci boppam moom moo ko njëkk a gëm balaa keneen di ñëw. Waaw, mu ngoog, mi ngi noonu. Kon ñu jàll ci Allah. Kon qul huwa allahu. Allahu, gis nga allahu, alif laam laam ha, wala alif laam laam asaxeer, comme niñ koy waxee Sénégal, mu ngoog. Kon alif laam laam, baat bi allahu bi moom mooy turu Yàlla, moom la ñu tuddee ismu zaat. Yeneen yi ci des yëpp ay melokaan la yoo xamante ne ci tur bii lay dellu, ci ismu zaat bii lay dellu. Mi ngi noonu. Kon Allah bi dafa bokk ci ay kéemtaanam, mooy ni moom mënoo koo dagg ba du am maana. Allahu bindal, boo bindee, boo daggee alif bi day des lillahi, ñu ne la lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Nga dagg laam gi mu des lahu maa fi samawati wa maa fi l ard, lahu ba léegi day am maana. Nga dagg laam googu mu des hu. Waaw, hu, hu boobu mooy lan? Mooy huwa. Waaw, mu ngi noonu. Huwa allahu alladi laa ilaha illa hu, hu, gis nga, parce que maanaam baatu huwa boo ci taxaw hu ngay wax. Waaw, gis nga. Kon gis nga, kon maanaam lafzul jalaala liy wan ne mooy ismu zaat, liy wan ne mooy turu jëmmi sunu borom tabaraka wa turam dëggantaan. Moo tax doo gis nit ku tudd Allahu, déedéet. Moo tax alquranul karim waxoon ne, dégg nga, hal taalamu lahu samiya, daa ne woon yonent bi waxal yéefar ni leen ndax xamal ngeen Yàlla turandoo bu tudd Allah. Xam nga luy wane ni Yàlla dëggantaan, ñoom xamoon nañ ne Yàlla am na, existé na. Ba mooy lan? Mooy bëggoon nañu lu naqari yonent bi, pourquoi tuddee wuñu Allah boobu doom? Mais loolu défi la boo xam ba léegi mi ngi fi. Amul kenn koo xamante ne kii ku weddi Yàlla la, koo xamante ne kii jël na doomam mu judd mu tuddee ko Allah, déedéet. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel ba. Kon qul huwa allahu, dégg nga, am nañu qul, am huwa, am allahu. Kon gis nañ baatu allahu bi mooy ismu zaat, mooy turu Yàlla bi nga xamante ne yeneen yi ci des yëpp, dégg nga, ay melokaan la yoo xamante ne baatu Allah bi lay melal. Liy wane ci kéemtaanam mooy moom mënoo koo dagg ba du am maana. Tamit lii lépp nag day wane màggaayu borom bi tabaraka wa taala. Te saar bi loolu la ñuy jàngal. Kon mën nañu tegani foofu suñu baaraam insha allahu taala, ba jotaay bi di ñëw nag ñu décortiquer la ko, eggali ko insha allahu taala. Mi ngi noonu. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallim, ila liqain axara insha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.